Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen chaîne YouTube Tas Info. Bu dee gan nga abonné. Ki nga xamante ni moo di Oustaz Mansour Samb, gannaaw débat bi kii bi mu doon dox ak ki nga xamante ni moo di docteur Abdou Lahad Sané ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di jàng kaamil wala jàng li nga xamante ni moo di Yaasin ci ki nga xamante ni moo faatu, moom ki nga xamante ni moo di Oustaz Mansour Samb doon na ko laaj ki nga xamante ni moo di docteur Abdou Lahad Sané ci ni kat ki ku mën a indi li nga xamante ni moo di xaddis wala luy firndeel li nga xamante ni moo di loolu noonu, ndax am na ñu bokk ko teewlu.
Buy wax ni benn xadis bu wér rek, bu fekkee mbokk mi gis na ko, ne ma ko indil, ni ma xadis bi wér na te day wax ni ku dee nañ ko jàngal Yaasin, nañ ko jàngal lii, nañ ko jàngal lii.
Laaj boobu nag ñu toog bokk teewlu ki nga xamante ne moo di docteur Abdou Lahad Sané ba xam moom lan lay tontu ci loolu nga xamante ni moom lañ koy laaj ci ni képp ku mën a indi li nga xamante ne moo di ab xaddis boo xamante ne wér na te it muy wax ci li nga xamante ni moo jëm ci ni kat suratu Yaasin wala yeneen manees na ko jàngal ki nga xamante ne moo dee. Moom ki nga xamante ne moo di ab docteur Abdou Lahad Sané am nay kàddu yoo xamante ni indi na ko ci moom ci en guise de réponse ci question boobu nga xamante ni ñëwoon na. Kon
Di may jëkkee mu jeex mooy ci xadis bi mu wax ne suratu Yaasin jàngal ko néew, amul benn xadis bi ci wér. Xam nga naf yu la goo xam ni naf yu mutlaq te càmbaruloo mbir mi ci anam yoo xam ni li may wax rek, kullu naa muqallidun. Amaana taxaw na ci borom xam-xam bu ne wérut, amul benn tariix bu ci wér, waaye ma indil ko benn tariix boo xam ni Ahmad moo ko solo ak Abu Daawud ak Nasaa'i, wa lafdu li Nasaa'i wa Ibnu Maaja, ñu jële ko an Maaqil ibni Yasaar anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qaala: qalbul qur'ani Yaasin, laa yaqra'uha rajulun yuridu llaha wa daar al axirata illa gufira lah, iqra'uha ala mawtaakum. Saxaxahu Ibnu Hibbaan wal Xaakim. Loolu xanaa Ibnu Hibbaan ñi téere mooy ñeenteelu téere min kutubi saxiix.
Te wéral na ko.
Wéral na ko, Xaakim tamit wéral na ko. Beneen bi mooy Shawkaani tamit dolli na ci ne xadis bi wér na, inna laf xadis bi wér na, mu teg ci it ni anna lafzal mawta xaqiqatun fi man maat, ku dee ba pare la ñuy jàngal suratu Yaasin. Kon xadis bi wér na, wér na. Ama xam nga toujours suñu problème mooy dañuy sukkandiku ci Albani rahimahullah wala sukkandiku ci yeneen borom, mais xadis mbir la moo xam ni dafa compliqué. Da nga gis xadis boo xam ni dafa daifoon bu yàgg bittifaaqil ulama, am borom xam-xam ci jamono ji yu fexe ba dugalaat ko ci néegu saxiix. Am xadis yoo xam ni dafa wéroon bittifaaqil ulama, am borom xam-xam ci jamono ji yu ñëwaat delloo jaarale ko ci palanteer bi, indiwaat ko ci néegu bàyyi.
Ràggal ko.
Ràggal ko. Kon yooyu il faut ñu ci bàyyi xel, il faut ñu ci bàyyi xel. Beneen bi mooy problème bi yëpp mooy taarif lan mooy bidaa. Bu ñu déggoon taarif ba dëgg-dëgg ak xaydu yi ci ñëw rek, problème bi dana réglé wu. Ndax boo xoolee ci misaal, boo bëggee dàq bidaa alxasana, jàkka yi ñuy peinture fan la tegu? Xadis nas moo ci ñëw, yonent bi di ko tere. Peinture jàkka ci boppam yonent bi da ko tere. Taaral jàkka yonent bi da ko tere. Ana suñu jàkka yi, al masjidul haram wal masjidul nu mu tuddati an nabawi, suñu jàkka yi ci réew mi, jamuy jiiteeg jamay jiiteeg jangay jiite.
Yëpp bidaa la ñu ci teg.
Xadis a ci ñëw moo wér, xadis a ci ñëw, mais gis nañu ni al maslahatu taqtadi dalik, te jublu wuñu ci luy yàq, waaye luy taaral jëmmal l'islam lañ ci jublu. Donte yonent bi tere na ko, Umar ibn al-Khattab tere na ko, Abdullah ibn Umar tere na ko, ñoom ñëpp tere nañ ko. Boo xoolee jàngale alquran, jàngale alquran di ci fayeeku, ndax yonent bi da ko daa def. Mais yooyu yëpp dafay dugg ci ay bidaa la, waaye nag istahsanaha al ulama. Kon ñu delluwaat comme ni ma koy waxee rek, ñu xam ne bërëbu xilaaf yi nañuy am xilaaf yoo xilaaf yi nañ ci am façon bu ñu ciy waxee, gaaral wax yi, ndax xilaaf bu dalee ci saxaaba yi, ku ne da ci war a def attention. Ndax bu fekkee ne xilaaf bu dalee ci saxaaba yi nga takfiir ña ko def, laalaale nga saaba boobu, wala nga tabdi ña ko def, laalaale nga saxaabi boobu, wala nga tafsiix ña ko def, laalaale nga saxaabi. Kon al amaana al ilmiya mooy nga gaaral wax yi ba pare, laka an taxtaara ma shi'ta. Boo paree li nga ci tànn nga tànn ko ne lii kat moo gën a lëng ndax nangam ak nangam bi du ni tafsiq wala tabdi wala ixraajin min al islam. Kon foofu la ñuy tëjee.
Kon mu ngi noonu, loolu moo nekk tontu gi nga xamante ni kii di docteur Abdou Lahad Sané tontu na ko ci question bi nga xamante ni kii di Oustaz Mansour Samb doon na ko posé ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di jàng kaamil wala jàng li nga xamante ni moo di suratu Yaasin ci ki nga xamante ni moom moo génn àdduna. Mel na ni réponse bi mën naa am leer na, ndaxte émission bi ñu ngi ko doon defee ci fële ci DTV, ci émission ki nga xamante ni moo di kii di sant Bité, mu di kii di Cheikh Tidiane Bitèye. Nekkoon émission boo xamante ne bu am solo la, boo xamante ni lu bëri bëri ci ay xam-xam it génne na fa, yoo nga xamante ne ñu bëree bëri ñi nga xamante ne soxla woon na lu jëm ci wàllum science ak yi ci aju, manees na ca maanaam sukkandiku ngir xam lu bëree bëri. Naka noonu débat contradictoire bu bëree bëri, débat boo xamante ni bëri woon na yoo xamante ni génn na ca, mu jëm ci mbirum salafisme ak it mbiri soufisme ak it ya ca aju, li nga xamante ne moo jëm ci Yooyu ci li nga xamante ne méngoo woon ko, ku ci nekk jël nga ay réponses yoo xamante ne indi nga ko, te it muy nekk yoo xamante ne indi nga ci firnde ci ni kat man lii ma wax ci fii fi laa ko jëlee. Kon moo ngi noonu,